قليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
Kooku mooy Seydina Muhammad Rasulullah. Seydina Muhammad Abdoulaye baayam. Abdoulaye Abdul Muttalib ay baayam. Abdul Muttalib Hashim ay baayam. Hashim Abdul Manaf ay baayam. Abdul Manaf Qusay ay baayam. Qusay Kilaab ay baayam. Kilaab Murrata ay baayam. Murrata Kaab ay baayam. Kaab Luway ay baayam. Luway Ghalib ay baayam. Ghalib Fihr ay baayam. Fihr Malik ay baayam. Malik Nadar ay baayam. Nadar Kinaanata ay baayam. Kinaanata Xuzaymata ay baayam. Xuzaymata Mudrikata ay baayam. Mudrikata Ilyas ay baayam. Ilyas moom Maam Maodo ne mooy wër Kaaba gi. Ne ñi mu àndal dégg ci ndiggam leeru yonent bi naan: labbayka allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Wa fi sulbin li Ilyasin yulabbi wa yasma'uhu al-mawasimu bil afini. Ilyas Mudar ay baayam. Mudar Nizar ay baayam. Nizar Maad ay baayam. Maad Adnaan ay baayam. Ñu ni Maodo, mu ni Maodo, yonent bi ne kuy lim samay maam bay egsi ci Adnaan yam fi, ndax diggante Adnaan ak Ismaayil maam yu bare fi jaar te bindee su ko. Aditi limal ma ay maama, waaye bul weesu Adnaan, maam yi borom gaynde njaay ka jaawi na la ala.
صل يا إلهي وسلم
على
محمد المختار في القدم.
Aditi limal ma ay maama, waaye bul weesu Adnaan, maami Sëriñ Abdu ka jaawi na la ala.
وصل يا إلهي
iyo
على محمد المختار في القدم.
تحسب العلا بعلاه خلدتها نجوم الجوزاء. Waaye def leen nii ci Seydil Hadji Malick. Ne maam yu góor yaa ngoog, ne am na maam yu jigéen cey Maodo. Abdoulaye Fatima toy yaayam. Abdul Muttalib Salma yaayam. Waaye def leen nii ci borom parasol. Hashim Atika toy yaayam. Abdul Manaf Xubbe yaayam. Qusay Fatima toy yaayam. Kilab Hinday yaayam. Murrata Waxshiya toy yaayam. Kaab Maawiya toy yaayam. Ñu ni maami Serigne Abdou, mu ni Maawiyatu bil waawi. Ndax ne yonent bi amoon na jébéer bu ñu naan Maariyatu Alqibtiya, moo jur Ibrahim, ñi ci des Khadija leen jur. Qasim, Zeynab, Ruqayya, Umu Kalsum, Fatimatu, Abla, Abdoulaye, Khadija leen jur. Ne Mariya nag moo jur Ibrahim, déggo qabla nisa salaata awlaaduhu xaraaju min xaasi wal badri rahim min
وصل يا إلهي
iyo
على محمد المختار في القدم.
والأم مارية لو عاش فاز به ألقت فوض علي من غير من سليم. Kaa Mariyatu yaayam.
Luway Layla yaayam.
Ghalib.
Ghalib Salma yaayam. Fihr Jandal toy yaayam. Malik Atika yaayam. Nadar Baratoy yaayam. Kinaanata bintu Saade yaayam. Xuzayma Salma yaayam. Mudrikata Layla yaayam. Ilyas Rababa yaayam. Mudar Sawdatu yaayam. Nisa Muanatu yaayam. Maad Muhdadu yaayam. Ñu ni maami Serigne Abdou moo Adnaan nag mu ni ginnaaw ñee yem leen ci Adnaan su ma indee yaayam yokk lim bi Salma Layla Rababa Sawdatu Muanatu Madadu dayal abyaat taxtami.
وسلم يا إلهي
Yoo Salma wa Layla Rababa Sawdatu wa Muanatu wa Madadu abyaat taxtami.
وسلم يا إلهي وسلم أنا ومولانا مختار في القدام.
علينا.
رأيت أنك للرسالة حامل، وعلمت أنك بعد سر أماني. هذا نظام في الكتاب مقدس قد كل غيرك عنه بالإتيان. طبقته وفق الزمان وحكمه، وعصمته بعناية وضمان. فكأنك الفرقان في إعجازي حقا، وفي الإيضاح للفرقان. فكأنما اقتنتت بروحك كلها آياته فضلا من الرحمن. فإليك يا ابن محمد ناداني شيم تحقق جوهر الإنسان. فإليك يا ابن محمد ناداني شيم تحقق جوهر الإنسان. فركبت نحوك ظهر كل أجيبة من حكمة ومليحة الأوزان. والشوق فيك وهمتي في رغبتي بمجاهل الآيات قد قالاني. ما منطق إلا ودون تعقل، ما عبرة إلا ودون
بيان.
فتزودت نفسي بكل بديعة وبدائع
تبقى على الأزمان.
ورأيت أنك للرسالة حامل، وعلمت أنك بعد سر
وأمان.
هذا نظام في الكتاب مقدس قد كل غيرك عنه
بالإتيان.
طبقته وفق الزمان وحكمي، وعصمته بعناية
وضمان.
فكأنك الفرقان في إعجازي حقا وفي الإيضاح
للفرقان.
فكأنما
بالإيمان.
لولاك ما دارت لنا أسماؤه رمزا لكل حقيقة
وكيان.
ما سجعت في أيديها الأطيار، وابتسمت في روحها الأزهار، وغردت بحمده اللغات، وخشعت بعصفه الأصوات. ما سجعت في أيديها الأطيار، وابتسمت في روحها الأزهار، وغردت بحمده اللغات، وخشعت بخوفه الأصوات. وطاف بالبيت العتيق الحاج، ونال من مولاه ما يحتاج، واستغفر أواه بالأسحار تعبدا للواحد القهار. وتوسل أبياتها عنه صدق بحفظها ينجم لكربه. شيخ الحاج عبد الله سنين ما صدعت في أيدي الأطيار، وابتسمت في رجل الأزهار، وخربت يا ربنا صل على خير البرايا ذي العلا، أحمد تاج الفضلاء وآله والحسن.
الله
يا ربنا صل على خير البرايا ذي العلا، أحمد تاج الفضلاء وآله والحشم. يا ربنا صل على خير البرايا ذي العلا، أحمد تاج الفضلاء وآله والحشم. صل على المخاطب أحمد ذي المناقب والعز والمراتب سراج المفخم. صل على ذي الدرجات والمعجزات الباهرة، أحمد كنز الصالحات وصحبه وسلم. محمد من فهو النبي الرحمة، moom yonent bi mooy baabu kulli ni'mati, masdaru kulli hikmati, mooy malja'u kulli zaimi.
Moom yonent bi fa huwa nabiyu rahmati.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te mooy baabu kulli ni'mati. Sunu waajooje masdaru kulli hikmati. Moo di malja'u kulli zaimi. Shafi'una xayrul wara man billiwaay qad bushira. Qad xassa rabbul wara husna sana fi muhkami. صل على المشرف أحمد كنز التحف من ضرنا في كل خطب مولم. صل على المطيب أحمد أهل النسب مزيل كل نسب بحر السخاء والمغنم. يا ربنا يا ربنا إليك نشكو ضعفنا وحالنا وعجزنا في هذا الزمان المظلم. Cheikh El Hadji Malick ne Cheikh Hadji Baye si ne زمان قطع الرحم والجور والتظالم والخوض في المحارم والفسق والتشاتم وبدع وحيل والزور والتغافل عن كل ما يرضي العلي والنصر كل غاشم. ما مبنى وهدم كل حرمة وكفر كل نعمة يا خمي من خالق البرية منشئنا من عدم. ولا ترى من يرحم أخا أو يكرم جارا ومن يحترم إلى أهل التراحم. الدين قد بدا غريب بدءا كما روى الحبيب لغربة سوف يقوم بحبله فاعتصمي. وقلبي من على قد كفاني أنا والله حقا في كفاني.
خليفنا زباني ما زباني ما زباني زباني ما زباني ما زباني.
Tant bi yéen ñëpp laa bëgg ngeen wax
Ay lu ngeen waay.
Bu ngeen ko waxee xalifa dégg ko de, te bu ko déggee sang bi kontaan lool, te kontaanam rek ngeen di wut am de.
Am na ko ñëpp wax.
Du mën ngeen ko.
Aywa.
وقلبي من علاقة قد كفاني أنا والله حقا في كفاني.
خليفنا زباني ما زباني ما زباني زباني ما زباني ما زباني.
خليفنا فعاشر يا معاشر عن بطائي إن اخترتم بتعشير الجنان.
خليفنا زباني ما زباني ما زباني زباني ما زباني ما زباني.
خليفنا فدارك بي سليميتي شوقا على تي صبابتي يا
خليفنا زباني ما زباني ما زباني زباني ما زباني ما زباني.
خليفنا دعاني
شفاؤك من هواجس ما شفاني.
خليفة سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني.
فلا أتعذلني أخي فانصب بهذا، أتعذلني أخي فانصب بهذا، فإني اليوم مشتغل
خليفة سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني.
فرود اللوم لا تدني حسيرا، فرود اللوم لا تدني حسيرا، لنا سمعي بلومة من لحاج.
خليفة سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني سباني ما سباني ما سباني.
هو العلم الفقيه نزير، هو العلم الفقيه نزير.
ثم مولى خليفة شيخنا نجاتي خليفة سباني ما سباني ما سباني مولى سباني ما سباني ما سباني.
هو البحر الخضم فلا يطام إذا الأمواج فاضت من معاد.
خليفة سباني ما سباني ما سباني مولى سباني ما سباني ما سباني.
مالك والكرم المهيل فلا يصاب، ولا إذا رفعت على الجود اليدان.
خليفة سباني ما سباني ما سباني مولى سباني ما سباني ما سباني.
هو الكهف المنيع بلا ارتياب، هو الشيخ دليل إلى الجنان.
خليفة سباني ما سباني ما سباني مولى سباني ما سباني ما سباني.
هو الكهف المنيع بلا ارتياب، هو الشيخ الدليل إلى الجنان.
خليفة سباني ما سباني ما سباني مولى سباني ما سباني ما سباني.
هو الكهف المنيع بلا ارتياب، هو الشيخ دليل إلى الجنان.
مولى خليفة سباني ما سباني ما سباني مولى سباني ما سباني ما سباني.
هو الكهف المنيع بلا ارتياب، هو الشيخ دليل إلى الجنان.
مولى خليفة سباني ما سباني ما سباني مولى سباني ما سباني ما سباني.
سيدنا قلت العباد جميعا
كم سيد الحاج مالك سيدنا قلت العباد جميعا إلى الله فانقادوا بحسن سياسته بلين وآداب وحلم وسودد وحبل أذى دون من وسمعة، وحاربت إبليس اللعين وحزبه بحزم وعزم واصطبار وهمة.
وشيعت ركن الدين بعد الإدام بهمتك العليا لدى كل بقعة. شيخ حاج باي سنة يا ابن عباس يا شيخ أسس بأمركم لله في كل بلدة، بأمركم لله في كل بلدة، بأمركم لله في كل بلدة، بأمركم بالله في كل بلدة، بأمركم لله في كل بلدة، بأمركم لله في كل بلدة، بأمركم لله في كل بلدة.
Sama soppe, di la nuyu si ak di la ziar. Ne la biir ni ca xam nga ko yow sa bopp ne sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick bég na ci yow. Ak kan? Ak ki xam ni bu nu dee wax daayira ak bu nu dee wax xalifa, kenn rek la ñuy xalaat. Kan? Borom rawdu bii, Sidi Boubacar Sy, xalifa bu tedd bi. Toog ci xilaafa gi fi ba 57, yokk jumaa yi, yokk jàkk yi, ànd ak rakkam yu baax ya. Sa baay, xam ngeen kontaan na ci yow. Ak kan? Ak sa baay Alaaji Mansour. Ak ki xam ni mooy sa turandoo, di sa xarit, di sa soppe, di Alxaaji Abdoul Aziz. Ak kan? Ak Alaaji Habib. Ak kan? Ak Seydi Jamil. Ak kan? Ak kii nekk sa gannaaw, wóolu woon la lool ci lépp, ci mbokk gi, ci tarixa bi, ci taalibe yi, muy kan? Muy borom daara ji, Seydi Mouhamadou Mansour. Asi ak ki xam ne wax naa la bu yàgg, 30 ans, 40 ans, 50 ans, ne général bi kenn amu ko. Nga ni général ban? Ma ne Abdoul Aziz Al Amin, kenn rek ko am, mooy Cheikh Sidi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, xalif général Tidiane yi, sa mag, sa xarit, sa soppe. Bu ñu dee wax ligne de front, yaa daan jiitu ci ligne de front yépp. Di la nuyu si ak di la ziar. Seydi Abdoul Aziz Al Amin, wax ji du gudd. Ñii toog ak ñi may dégg ak rajo yi ak télévision yi, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lu muy ñaan? Waaye Sëriñ Abdou, Yàlla ko Yàlla may gudd fan ak wér. Ku ne bëgg a féeteeg yow ngir lan? Ngir sa personnalité. Ngir lan? Ngir sa dignité. Ngir lan? Sa loyauté. Ngir lan? Ak nag sa kër maam moom nga fab ko teg ko ca kaw kër maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. A wax ji du gudd si, waaye ku xam démb ak barki démb, ku fekk démb ak barki démb, xam ne sa baay bii kii xam ni kenn du moom, gërëm na la, sant na la. Yaa yegg nekk homme de confiance. Ku la wóolu woon kii tëdd, lu mu la wóolu woon sa njub ak sa mbaax. Lu ma sa am lépp lu muy doxlu ci mbokk gi, ci tariixa bi, ci sa mag yi, ku muy yónni yow rek lay yónni. Ay si, yal na Yàlla guddal sa fan. Ma bañ a chara di nuyu sa doom jooju toog sa wet. Doom la, waaw waaw. Ku ma jur? Borom daara ji. Ku ko jur? Seydi Boubacar Sy, xalifa bu tedd ba. Ku sa yaay? Faat Si. Ku ko jur? Alaaji Mansour mu Alaaji Malick, mooy sa doom di sa jarbaat. Ak kan? Ak Seydi Boubacar moomu toog ci sa wet di sa lépp. Kuy sa maam? Alxaaji Ami. Kuy sa maam? Cheikh Seydi Alxaaji Malick. Kuy sa maam? Seydi Boubacar. Maa ngi laa nuyu si Malick, di la jox cër bi la Yàlla jox ci man. Ak Kii nekk sama wetu ndeyjoor di Habib. Ay Si Malick, maa ngi lay nuyu, waaye sama doom yu baax li. Di nuyu Seydi Mouhamadou Moustapha. Baayam mooy kan? Mooy Sidi Boubacar. Mu kan? Mu Alaaji Mansour. Lu xew? Tabara Cheikh ak Abdoulaye Cheikh noo bokk ndey ak baay. Kii mooy Alhaji Hamid, kii mooy Dut Sekk bul Maxtaar. Waaye li la booleeg Sëñ Abdou ak a bari. Sëñ Abdou, sa baay mooy rakkam Sëñ Mbay. Bu ñu nee Tabara Cheikh, Abdoulaye Cheikh, Dut Sekk bul Maxtaar ak Alhaji Hamid mooy nijaayu Seydi Abdoul Aziz Al Amin. Ay njóogu fam ci barsax. Nu may ko mu toog. Sa doom yëpp, sa mbokk yëpp, sa xarit yëpp, sa taalibe yëpp di la ñaanal rek Yàlla may la gudd fan ak wér. Kii egsi mooy doom Sidi Jamil, sama jële woon woon ci lépp. Njóogu faama ca barsax. Si Malick. Sa doom yi yëpp yaay seen kilifa ngir ki nu wóolu yow la wóolu, muy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Waaye nag sa doom yi yëpp sa jukko tax na ñoom ñëpp nu bëgg la, sopp la. Bépp ku sotoo ci Cheikh Seydi El Hadji Malick, bu dee góor, bu dee jigéen, lépp lu mënti doon, yaa ngi koy xeñtu lu xew, lu mu war def ak lu ma war a def. Wallahi, sa baay bi gërëm na la, Sidi Boubacar Sy Malick. Bi ci des, xanaa jox rek ki xam ni daf la wóolu ci lépp. Sa ñaan bàyyi la lay wax, tàllal loxo. Bu dee jël avion sax ni maa ngi tàllal sama loxo Seydi Abdoul Aziz Al Amin. Mooy kan? Mooy le président de l'espoir, mooy le gardien de la constitution, l'homme des grands projets de l'État. Xeebul sa bés bi de, lu mu yónni Si Mansour Sy ca kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, ndax kenn dina ko laajte. Omar Gueye di kenn Seydi Abdoul Aziz, Augustine di kenn Seydi Abdoul Aziz. Ñetti ministre la la yónnee cam nee na bu mënoon ñëw mooy ñëw, ca nee na dana fi ñëw ziyaara si la ba lay dugg ci dara, tàll sa loxo, ndax nee na wóolu la sa ñaan. Ca kat loo mënti wax ak loo mënti kii, xanaa doo sosal chef de l'État. Ministre toog moo ma ko wax, Mansour Mbaye, ma ne ko monsieur le chef de l'État, mun ma wóolu naa Seydi Abdoul Aziz ci lépp. Asi ma bañ a guddal, jox sama doom, sama xarit, sama soppe, nu tudde ko sama baay, muy président lii Daayiratu Abraar, mi xam ne Sidi Boubacar ci la ci loxoom bu sell ba moo ko bind. Muy kan? Muy Baye Khalifa Niang, ma bàyyi ko ak kaddu bi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la balu àq ci taxaw bi ñu taxaw di yëkkati kàddu ci sa kanam. Waaye mbooloo ñoo dajaloo ni naa wax yi baat. Kon ñu ngi jéggulu, di ñaan ndigal, di mottali yéene mbooloo mi ma ko sant. Di la wax ni lii nga xamante ni mooy Daayiratul Abraar, sa waajur wa tedd wa tegoon ko ci sa loxo, muy Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, muy dox di dox ba ëgsi ci ñun, te bam la koy jox boobu juddooguñu. Kon bu ñu Yàlla mayee ñu judd ci biir ngéddul Sëriñ Babacar Sy, ñu dem ba Yàlla Ak sa baax, sa mbaax ak sa barke mu tegu ci sa loxo, sunu loxo ak mbokk yu baax yii ñu àndal. Dinañ la ci sant, dinañ la ci ñaanal Yàlla, Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. Am na lu ma bëggoon a jëkke, Abdou Aziz Mbaye wax ko, kon duma ko wax, muy ñaanal la te wax na ko, kon duma ko baamtu. Waaye sëriñ bi, ñu lay wax ni ci suba commission culturelle bi nekk ci biir Daayiratul Abraar, Pape Xaali Ndiaye jiite ko, dajale na sa daara yi nekk ci biir dëkk bi, jàngal la 10 kaamil. Sa yéene ci Sëriñ Babacar Sy, Yàlla mottali ko, sotti la ko, yàgg sa njaboot. Ñoom ñépp dañ caa def lépp loo xamante ni musuñu ko caa def ci taxawaay ak yitte. Kon sëriñ bi, ñu lay xamal ni sa njaboot ñépp ñu ngi nii toog. Alxaaji Mansour lim na ko, duñ ko lim. Allahuma la adru, yal na Yàlla guddal seen fan. Di la wax ni commission d'organisation bi doon tant bi, ñu ngi leen di sant, nga ñaanal ñu leen Yàlla. Techniciens yi, ñu ngi leen di sant, nga ñaanal ñu leen Yàlla. Di sant ñépp. Loolu la ñu daayira bi waxoon ne nañ ko wax. Bu ma amee lu ma fàtte, ngeen jéggal ma, ndax ma kenn du taxaw sa kanamu kilifa di ratatati mel ni kuy tari, te loolu jaaduwul. Kon ñu ngi nuyu ñépp, di siyaar ñépp. Yàlla boo jéem loo tële, Yàlla boo jéem loo tële. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dégg ngeen président, man nag tànk yi baaxatul sax, waaye Gàmmu Abraar du ma ko manqué mukk. Ku jóge ci moom, wallahi wax naa ko ci kanamu Cheikh Abdoul Ahad bu Seydi Fadilu, ni ko sunu mag ji, sunu sëriñ bi, sunu xarit bi, doom Sidi Boubacar Sy mii di sunu baay, am na lu mu ragal lool. Man ko, mu ne ma lan la? Man ko xaalis la ragal. Billahi, daf ko ragal. Ragal na it surtout Cheikh Seydi El Hadji Malick, ñu ne am na soxla te faju ko. Ragal na it taalibe bu ko yaakaar ngir Yàlla ak baayam ñëw ci moom wax ko soxlaam te faju ko, mënu ko. Ay Si Malick, yal na Yàlla guddal sa fan waay. Léegi nag maa ngi jox kàddu ki xam ne du fi gan, ay baayam ak i maamam. Kër ga lu fa ne? Cheikh Seydi El Hadji Malick. Lu ne këram baayam Sidi Boubacar Sy, xalifa bu tedd ba. Lu ne kër baayam Alaaji Mansour. Mooy kan? Mooy kii nu nommé par décret par le chef de l'État de l'espoir, Seydi Mouhamadou Mansour Sy, moo ñëw représenté fi chef de l'État, ànd ak gor yi ma leen wax léegi, Augustine mu baax mi lool. Ak kan? Ak Oumar Gueye mi xam ne kenn la Seydi Abdoul Aziz, Seydi Mouhamadou Mansour. Bismillah, vous avez la parole.
Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine, maa ngi yëkkati kàddu yi ci turu sa soppe, sa doom, sa taalibe, président de la République El Hadji Macky Sall, di la nuyu, nuyu yu gën a yiw, nuyu yu gën a sell. Président de la République daf ñu ne woon bu ñu ñëwee, nuyu yooyu ñu teg ko ci sa loxo, nga tegal ko ci loxo kilifaam, papaam, sëriñam, Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, xalif général des Tidianes, ak waa kër Seydi Hadji Malick yépp yi fi toog ak yi fi toogul. Maa ngi nuyu mbooloom yépp ci turu délégation bi président yónni, te ñu ràññee ci monsieur le ministre Augustin Tine, ministre des Forces armées, monsieur le ministre Oumar Gueye, ministre de la Pêche, monsieur le ministre conseiller Abdoul Aziz Diop, monsieur le gouverneur de la région de Thiès, Cheikh Mbacké Sakho bi nga xam ne conseiller la, di ko xelal ci li jëm ci këru diine yi. Monsieur le directeur général Mamadou Sy Mbengue, maire de Tivaouane, directeur général de l'IPRES, ñu ànd ak préfet ak sous-préfet ak kilifa yi fi nekk yépp, ñëw tey teewal ko ci gàmmu Abraar bi. Bi ñuy ñëw daf ñu wax ñu ànd ak député yi fi nekk yépp, ñu ràññee ci Abdou Mbow bi nga xam ne nekk na vice-président Assemblée nationale, ak député Cheikh Ahmed Tidiane Diouf. Ñuy nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Président daf ne boo gisee tey mu yónnee fi délégation bi, dafa xam ne gàmmu Abraar bu fi ñëwee dina fi fekk taalibe yi jóge fépp, jóge nañ ci réew yépp, am na ñu jóge bitim réew, te foo ko natte rek paase na. Waa Sénégal yépp ñëw nañu, ñi ñëwul it ñi ngi toog di déglu. Nee na loolu nag boo gisee mu am, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, nee na ñépp dañu xam ne bu ñu fi ñëwee dinañ la fi fekk. Moo tax mu lay ñaanal Yàlla na la Yàlla may wér ak wérle ba ay ati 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 at ca kanam yépp ñu fi ñëw di la fi fekk, di la mën a déglu, parce que bu ñu ñëwee taataan dinañ déglu lu bari loo xam ne njëriñ lay doon ci réew mi, njëriñ lay doon ci askan wi. Président de la République nee ne gàmmu Abraar bii nag moom Yàllaa koy defaral boppam, Yàllaa koy barkeelal boppam, ba nga xam ne kenn ku fi nekk boo fi jógee lu lay jëriñ rek ngay mën a am. Moo tax mu ne buñ fi ñëwee, képp koo xam ne dugal na ci loxoom, képp koo xam ne bokk na ci comité d'organisation bi, képp koo xam ne bokk na ci daayira bi, nee na mi ngi leen di ndokkale, parce que loolu ngeen def lu baax rek lay jur. Te comme Yàlla dafa def moom la ñu dénk réew mi, képp ku def lu baax day jàpp rek ne moom nga ciy jàppale, moom nga koy defal. Kon nag nee na mi ngi leen di ndokkale yéen ñëpp, di leen ziyaare ci bis bi. Li mu sumb bëri na, wante sa ñaan ak taxawaayu waa Sénégal ak seen liggéey moo tax ñu mën cee dem. Loolu nag bu ko Yàlla defee ñu mën cee dem, kenn ku nekk li nga xam ne moom la la Yàlla cërale, nañ la ci jàppale ba keroog muy jeex, ba keroog Yàlla di ko cërale keneen. Loolu nag le président de la République ne woon bu ñu ñëwee nañ la ko wax, mi ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla may wér ak wérle, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi lu yàgg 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 ci suñu kanam. Nee na ñaan yi nga ñaanal Sénégal, ñaan yi nga ko ñaanal moom yëg na ko. Waxtaan yi mu diisee yow, li nga ko ciy wax lu baax rek la ci gis. Kon nag mi ngi ñaan ñi fi ñëw ñëpp, kenn ku nekk Yàlla na fi jële yiw bu bëree bëri bëri, te ku fi indi feebar Yàlla na ko Yàlla faj. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا.